Kon mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon sànq, waxoon nañ leen dina amal benn jotaay boo xamante ne al ustaaz Mouhamed Ba xafidahullah moo ñu koy defal ci tekkil ñu xutba Arafa bi ci wolof. Kon yaakaar naa moom mooy ñëw si ni incha allah. Ñu ngi koy dalal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aywa ustaaz, na ngeen def?
Alhamdulillah.
Ngeen def, ngeen si jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Taqabbalallahu minna wa minkum salih al a'mal.
Amin amin, kulla aam wa antum bi xayr.
Allahumma amin. Naam.
Ustaaz, comme ni nga xamee, comme sànq ni ñu ko waxee woon sànq, yaa ñu waroon ñëw defal ñu li nga xamante ne moom mooy xutba Arafa bi ci wolof. Kon ustaaz, tafaddal mashkuran majura, nga fas yéene jox mbokk yi li nga xamante ne moom mooy xutba bi, ndax yaakaar naa xutba bu am solo la. Te ñu ëpp ci sama genre gi dégg ñu langue arabe. Léegi nag ci noonu nga fas yéene ñëw leeralal ñu xutba boobu ci langue wolof, ndax amaan na man ak ñeneen ñu jëriñu ci xutba boobu. Kon oustaz, bismillah, ñu ngi leen déglu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah, nabiyina wa xabibina wa qudwatina wa imamina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi ajmaina, amma baad. Mbokk yi ñi topp ci Dégg Diine, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit ñëpp ci bis bu màgg bi di bisu Arafa, waaye ci bis ya weesu lu ko dalee ci terutel weer wi ba suba ba fan ya cay topp, nga xam ne lépp ay fani ngëneel la. Waaye di ndokkeel ujjaaj yi nga xam ne Yàlla defal na leen xewal bu rëy, ñu taxaw tey ca Arafa di def jaamu Yàlla boo xam ne bu màgg la, muy aj, waaye nekk ci ponk bi gën a mag ci ponku aj yi, te moom mooy taxaw Arafa. Comme ni ngeen ko waxee, dañuy ñëw ci xutba Arafa bi, tënk ko ci wolof. Di leen ziyaare bu baax a baax, yow mi ñu bokkal plateau bi, waaye di ziyaare waa Dégg Diine yépp, lu ko tàmbalee ci suñu mbokk Abu Salima, jazahullahu xayran. Yéen tamit Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ki nga xam ne nag moom moo taxawee xutba bi tey di ko ràññeeku, di cheikh ak docteur Salih ibn Humayd, di koo xam ne ku ñu respecté la, ku ñu naw la. Ma nga juddoo foofu ci Arabie Saoudite, ci Burayda, ci atum 1950. Jamono ji mu ngi toll ci ay at 75 ans. Kon kilifa la, mag la, waaye jàngee Màkka, fa la defee njàngam mu diggi doomu, fa la defee li nga xam ne moom mooy licence am, ba ci master am, ba ci doctorat am. Loolu nekkoon loo xam biñ koy fal muy war a taxawu xutba Arafa, mooy koo xam ne daal am na daraja doctorat, nga xam ne biñ koy fal muy nekk imam ci alxaramayni, ndax loolu kon lu yàgg la. Boo xoolee ci ñi mag la bokk ci ñi nga xam ne ñoo fay jiite, ñi nga xam ne ñooy yàgg di déglu alquran ci izaatul quran ak ci yenn chaînes yi, yàgg nañ ko dégg. Kon mu nekk koo xam ne kilifa la, waaye it dem bay jàngale ci université boobu nga xam ne jàngale na fa, dem ba jiite fa benn branche, mooy branche bi nga xam ne moom mooy jàngale li nga xam ne moom mooy al iqtisaadul islami, te mooy finance islamique, jiite woon barab boobu. Moom faqih la, boroom xam-xamu fiq la bu ràññeeku. Amaan na it yeneen yoo xam ne am na ko fa ci ay pal yu ama am solo, ndaxte tey jii poste bi nga xam ne moom la al imam Abdurrahman as-Sudais yor, mooy riasatul xaramayn, lu jëm ci Makka ak Médine, nga xam ne al imam Abdurrahman as-Sudais moom moo ko jiite, ñooy fal imam yi, ñoo leen di nome, ñooy toppatoo lépp lu jëm ci programme ñaari jàkka yu tedd yooyu. Moom faloon nañ ko loolu ci année 2000, ba ci année 2009 ñu fal ko conseil supérieur de la magistrature, nga xam ne poste la it boo xam ne bu am solo la. Waaye moom ndeysaan ci dëddoom ak ci bëggam yiw ak moytu xeetu poste yooyu nga xam ne daanaka lu bari daf ci aju ci ay warteef, te mu xaw a jëm mag, mu daal di jéggalu rek pour ñu teggil ko poste boobu. Ci lañ ko fale ci année 2012, daal di koy fal mu nekk ministre conseiller ci buuru Arabie Saoudite. Kon ci tënk daal, kii mooy ki nga xam ne tey moo ñu defal xutba bi nga xam ne xutba bu am solo la, comme ni ngeen ko junjee. Ci loolu nag ñu fas yéene cee ñëw incha allahu taala. Ginnaaw bi mu tàmbalee xutba bi ci sant Yàlla subhanahu wa taala, tàmbalee ko kàddoom yooyu: alhamdulillahi al-aziz al-allaam al-malik al-quddus assalaam, nahmaduhu an hadana lil islam, ba mu jeex, ñu yem foofu rek ci kàllaamay arab gi. Dafa tàmbali nag daa di dénkaane ragal Yàlla, ndax xam ngeen xutba lañ ca war a njëkk a def ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dañuy digle ragal Yàlla. Dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ponki xutba la. Mu ne nag maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ci di def ay santaaneem, waaye di bàyyi ay tereem. Te ngeen yëg ne Yàlla ku bëgg ñi ko ragal la, te mujj gu rafet ñi ragal Yàlla ñoo koy am. Te ragal Yàlla mooy sababu yiwu àdduna ak alaxira. Moo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala ne ñi ko ragal ñooñu day bu ñu demee fa seen boroom danañ fa fekk àjjana ju neex joo xam ne àjjana la joo xam ne danañ ko gërëm, fekk fa seeni soxna ñuy soxna yu laab yu set yu ñuy gërëm, am ngërmande Yàlla, te Yàlla gis na lépp lu jaam ñi di def. Lilladina ttaqaw inda rabbihim jannatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa azwaajun mutahhara wa ridwanun min allah wallahu basirun bil ibad. Mu daal di ci teg aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax na it bu fekkoon ne nit ñi dañoo ànd gëm am ragal Yàlla, kon Yàlla dana ubbi barke mu sotteeku ci ñoom, xéewal jóge asamaan jóge ci suuf, lu ñu laal rek mu doon lu am barke. Mu ne it ujaaj yi Yàlla bim leen di dénk da leen a dénk ragal Yàlla, mooy di def ay santaaneem di bàyyi ay tereem. Yàlla ne leen watazawwadu, na ngeen yóbbalu ci aj, waaye na ngeen yëg ne yóbbal gi ëpp solo, fa inna xayra zaadi taqwa, mooy ragal Yàlla. Mu ne na ngeen ma ragal yéen boroom xel yi, ku am xel rek danga war a ragal Yàlla, ndax loolu mooy sa njëriñ. Mu ne nag Yàlla dafa digal sax xeet wi yépp ñu dimbalante ci ñépp am ragal Yàlla. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqu llah inna Allaha shadidul iqab. Taqwa nag comme niñ ko waxee, mu ne mooy jàpp ci diine Yàlla ji ak jëfee shari'am, ragal mbugalam, yaakaar tiyaabaam. Diine Yàlla ji nga xam ne mooy diineem ji mu matal, Daal di ci ngoyte mooy diine ji nga xam ne ci bis bu mel ni bis bi, ci bisu Arafa, ci la Yàlla waxoon ne diine ji mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum. Xéewal boo xam ne xéewalu diine la tamit mottali nañ ko, wa atmamtu alaykum ni'amati, waaye l'islam rek laa leen gërëm mu nekk seen diine, wa raditu lakumul islaama diina. Léegi nag mu ñëw ci jàngale, ndax xutba bi bu weesoo digle ragal Yàlla, ci maratibul islam la wax, maratibul diin, mooy état bi nga xam ne diine daf koo am, mooy al ihsaan, al iman, al islam. Ci loolu la tënk xutba bi, maanaam xutba boo xam ne laalu ci daraay politique, dafa jël li nga xam ne moo làmboo l'islam yépp, mu daal di koy jàngale, daal di koy xutba. Mu ne nag diine l'islam dafa toggalu ko, dafa seddalikoo ci ñetti martaba. Nee na martaba ba ca gën a kawe nag mooy al ihsaan. Luy ihsaan mooy rafetal sa jaamu Yàlla ci anam bu baax a baax a baax, anam boo xam ne ni mu ko waxee, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral bi Jibril ñëwee di ko laaj ne ko lan mooy al ihsaan, mu ne al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraah. Ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Ku gisoon Yàlla ni nga koy jaamoo, nga xam ne day ànd ak toroxlu, ànd ak dal, ànd ak bëgg, ànd ak yëg-yëg, nee na noonee ngay jaamoo Yàlla. Boo tolloo ci daraja boobu yaa ngi ci ihsaan. Mu ne te na nga yëg ne nag soo gisul Yàlla it, Yàlla mi ngi lay gis. Kon ki dem ba egg ci daraja boobu, kooku egg na ci martaba bi gën a kawe ci diine. Moo tax mu ne lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana, Yàlla ne ku rafetal sa jaamu ba yegg ci daraja boobu, yow àdduna, sa àdduna day baax. Mu ne waaye sa alaxira sa xayra, wala daarul axirati xayrun wala ni'ma daarul muttaqin, kër googu mooy këru ñi ragal Yàlla. Ñaareelu martabab diine mooy al iman. Nee na gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag wax la ci làmmeñ, yemu ca rek, waaye danga koy fas ci sa biir xol. La ngay wax ci sa làmmeñ mooy la ne ca sa biir xol dëggu ak yow, waaye mooy li ngay jëfe, wa amalun bil arkaan. Moo tax ngëm Yàlla du yem rek ci làmmeñ. Nit ki dana woote woo dara fekk du lu wér ci moom. Woote woo képp du doy, waaye day nekk ci sa biir xol. Gëm ko it, xam ne lii mooy dëgg rek it du doy, waaye danga koy jëfe. Mu ne loolu mooy al iman. Iman boobu nag mooy li nga xam ne dangay xëy mu dëgër lool, yenn saay mu wàcc ci kaw ne def nga ay topp Yàlla mu yokk, wala def nga ay mooy Yàlla mu daal di wàññeeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ab xadis mu ne ngëm Yàlla 70 xaaj la ak lu teg. La ca gën a rëy nag, gën caa kawe, mooy laa ilaha illallah. La ca gën a suufe mooy romb luy lore nga daal di koy randal, daal di koy fànq ba du lor ña cay romb. Mu ne nag kersa ab xaaj la ci ngëm Yàlla. Kon da ngay gis ne xadis bi wane na ne imaan am na lu ca kawe lool, muy laa ilaha illallah. Am na la ca gën a néew, mooy fexe ba doo lor kenn, fexe ba luy lore nga dindi ko ba keneen du ci loru, waaye kersa loolu it ngëm Yàlla la. Kon nga gis ne ngëm Yàlla am na lu kawe, am na lu digg doomu, am na lu suufe. Kon ngëm Yàlla du yem ci benn niveau rek, day yokk ak a wàññeeku. Mu ne nag nañ yëg ne bokk na ci ngëm Yàlla di jokk say mbokk, loolu ci màndargay gëm Yàlla la bokk. Di baaxe say waajur, loolu ci màndargay gëm Yàlla la bokk. Di dëggu ci say wax, loolu màndarga la ci gëm Yàlla. Waaye di teeyal say kàddu, kàddu yu sell yu teey yoo xam ne doo ci yëkkati lu ñaaw, saa yoo waxee rek say wax day rafet. Nee na wal wafaau bil uqud, soo dexalante wala nga diglante ak nit wala nga sartonte dara, nee na nga matal ko. Nee na rafet jikko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ngëm Yàlla mu ne wa'budullah, mooy ngeen jaamu Yàlla, wala tushriku bihi shay'a, te du ngeen ko bokkaaleeg dara. Waaye nag wa bil walidayni ihsaana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari al junub Wasaaxibi biljamb wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Lii yépp bokk ci mbir yi nga xam ne ay xeetu jëf la yoo xam ne lépp ci ngëm Yàlla la bokk. Kon ci la indee ay aaya yu bari yoo xam ne lépp ci buntu bi lay jëm. Mu ne nag nañ yëg ne bokk na ci ngëm Yàlla it muñ ci natt yi lay dal. Natt yi day bari lool, soo jógee ci li dal ci lale, yenn saa yi natt yi tegaloo, Yàlla nattu la fii, nattu la fële, da nga yëg ne loolu muñ gi ngay muñ, loolu ci ngëm Yàlla la bokk, ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye it xéewal bu ñëwee nga sant ko Yàlla, delloo ko Yàlla, nga xam ne doo jël xéewal yooyu daal di koy askane keneen ku dul Yàlla, waaye Yàlla nga koy askane. Nee na loolu ci ngëm Yàlla la bokk. Waaye di tuub ak rëccu ci moy yi nga xam ne nit ki def ci tàbbi, loolu it ci ngëm Yàlla la bokk. Moo tax mu ne Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo muñ muñ gu rafet, ñooñu seen tiyaaba amul fu mu yem. Innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Yàlla da leen di jox te du sax xool seeni jëf, te bu boobaa day bari lool. Mu ne nag yéen ujaaj yi, kon ñoom lay waxal ci njëkk, waaye jullit ñëpp. Mu ne arkaanul imaani sitta. Kon jóge na ci al ihsaan, muy ponk islam bi gën a màgg, ñëw ci ñaareel bi muy imaan. Léegi nag imaan boobu mu ne bokk na ci ponki imaan gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm alaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Mu jàng aaya bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala daf ko ci wax: laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al bir man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyyin. Mu ne moom borom bi subhanahu wa ta'ala: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Loolu yépp nag mbir la moo xam ne dafay wone ne ngëm Yàlla ak ay ponkam yooyu di 6 yépp jaam bi daf ko war a gëm, bëgg Yàlla, gëm ko, bëgg malaaka yi, gëm leen, bëgg téere yi di ko jàng, di ko topp, bëgg yonent yi di xam seeni jaar-jaar, di jàngee ci seen dund, waaye gëm àllaaxira te di ko waajal, te lépp lu Yàlla wàccee ci sa kaw, muy lu neex muy lu naqari, nga daal di koy dékku, daal di koy nangu, jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag ci ngëm Yàlla gi ñu wax ci la mucc àdduna ak àllaaxira nekk. Moo tax mu ne Yàlla dig na ñi nga xam ne dañoo gëm, muy góor muy jigéen, ay àjjana yoo xam ne ay dex ñooy daw ca suuf, ay àjjana yoo xam ne ay dëkkuwaay yu teey la ci àjjana yi beel, àjjana joo xam ne ku fa dugg dootoo génn, am ngërmande Yàlla, te loolu mooy ngañaay gu mag gi, mooy fawzul azim. Wa'ada allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa masakina tayyiba fi jannati adn wa ridwanun min allah akbar. Maanaam Yàlla dalay jox àjjana, nga yaakaar ne looloo gën a neex, mu dellu gërëm la, gërëm gi gën a rëy, gën a neexati, te nee na loolu mooy texe, loolu mooy mucc, loolu mooy ngañaay mu mag ma. Mu ne bokk na ci ngëm Yàlla it mooy nga jàpp ne Yàlla mooy sa boroom, moo la bind, te lépp lu am moom mooy ki koy dogal, mooy ki koy amal. Yàlla ay melokaanam yu kawe la, ay turam yu rafet la, comme nim ko waxee indi aaya bi borom bi subhanahu wa taala ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard, seen borom mooy Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, waaye ci 6 fan. Nee na mu daal di temmoo ca kaw arash, maanaam bokk na ci melokaanu Yàlla yi, Yàlla ma nga ca arash ca jëmmam, waaye lépp la xam, lépp lay gis, lépp la yëg, balaa muy am ak bu amee, bu amee ba noppi, bu amul woon sax xam na mbir yi nan lay amee. Waaye Yàlla nag moo tànnal boppam Féete kaw jaamam yépp. Nee na yi yépp ay mbir la yoo xam ne danga koy jàpp ci ngëm Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mooy dawal jant bi, mooy dawal weer wi, mooy dawal biddiw yi, moom mooy indi bëccëg di indi guddi. Loolu amul kenn ku ci am kàttan. Technologie bi, mécanique yi ak technique yi am ci jamono ji, amul kenn ku mën a déplacer benn genn wàllu mètre ci wala benn centimètre ci yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala di doxal. Kenn mënta arrêté guddi wala bëccëg wala indi ko te waxtoom jotul, kenn mënta téye jant bi, kenn mënta téye weer wi. Lépp Yàlla moo koy def, ànd ak doomu aadama yi seen pexe lu muy bari bari. Kon loolu nga gëm ne Yàlla moo koy def. Mu ne it wa min al iman al imaanu bil malaikati al kiram, comme niñ ko waxoon, gëm malaaka yi, yëg ne malaaka yi duñu mooy Yàlla, dañuy def li leen Yàlla subhanahu wa taala sant. Wal malaikatu yusabbixuuna bi hamdi rabbihim wa yastaghfiruuna liman fi l ard. Gëm ne malaaka yi seen liggéey mooy di sabbal Yàlla, di ko jaamu ak di ñaanal, di jéggalul ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf. Bu doom aadama yi defee bàkkaar, ñoom ñu daal di jéggalul ñooñu. Moo tax jaam boo xam ne da nga topp Yàlla, gëm Yàlla, malaaka yi dañ lay ñaanal, say bàkkaar di faru. Nee na bokk na it ci ngëm Yàlla mooy gëm téere yi, lu mel ni Tawraat, lu mel ni Injil. Téere yooyu dañ koy gëm, xam ne ci Yàlla la jóge, waaye nag lépp lu ci tàbbi ci lu dul noonu, loolu doomu aadama yee ko ci def, di changer di changer, ba lu ci bari bu Alxuraan ñëwee wuuteeg moom. Saa yu Alxuraan wuuteeg la jiitu rek, xamal ne ay soppeeku soppeeku la, waaye téere yooyu yëpp ci Yàlla la jóge ci cosaanam. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, nazzala alayka alkitaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala altawrata wal injil min qablu hudan linnaasi wa anzala alfurqan wa anzalna ilayka alkitaba bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. Mu ne dañuy gëm yonent yi tamit ni ñuy gëmee téere yi. Mu ne Yàlla nee na subhanahu wa taala: wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim, yónni nañ ay yonent yoo xam ne ñoo la jiitu ci seeni nit, fa jaa'uhum bil bayyinaati, ñu indil leen ay lay yu bir, indil leen dalil, indil leen ay téere, indil leen nu ñuy jaamoo seen boroom ak la ca nekk ci ay santaane, tere leen la nga xam ne Yàlla bëggu ko. Nee na bokk na ci imaan it gëm alaxira. Alaxira faaw ñu gëm ko, ndax bis la bu ñu Yàlla dikk. Moo tax yowmal qiyaam mooy yowmul jaza, mooy yowmul xisaab, bis la boo xam ne Yàlla ca lay fay, ca lay xisaab. Gëm tamit ne àjjana am na ñeel ñi nga xam ne ñooy ñëfeeteg Yàlla.
Bésu Arafa bés bu tedd la, bés bu màgg la, mooy bés bi gën ci bésu at yi.
Gëm ne safara am na ak mbugal ñeel ñi noonu Yàlla.
Comme ni nga xamee ne bésu ajjuma mooy bés bi gën ci semaine bi, parce que ñaari xadis ñoo ñëw di wax ne yawmul jumaa sayyidul ayaam, beneen xadis ñëw ne wax ne yawmul arafa sayyidul ayaam.
Yàlla loolu la wax: wala daarul axiratu xayrun lilladina yattaquuna afala taqiluun. Mu ne nag bokk na ci ngëm Yàlla nga gëm ne Yàlla subhanahu wa taala lépp lu xew, xew-xew bu mën di am rek, bind na ko te moo ko dogal.
Boroom xam-xam yi boo ñu boole ko, al imaamu Tiibi ci Sharxam ak imaamu Nawawi ak Ibn al Qayyim, mu ne ni ñuy boole xadis yi mooy wane ne yawmu arafa mooy sayyidu ayaami sana, mooy sangu bés yi ci at mi.
Te lépp lu mën a xew rek bind nañ ko ci lawhul mahfuz, comme ni mu soobee borom bi subhanahu wa taala.
Yawmul jumaa mooy sayyidu ayaamil usbu, mooy sangu bés yi ci semaine bi. Ajjuma moo gën ci semaine bi parce que moom semaine ba semaine la.
Sunnata Allahi fi alladina xalaw min qablu wa kaana amrullahi qadaran maqdura.
Arafat benn yoon lay ñëw ci at mi, moo gën ci bési at mi, ci 365 wala 366 jours moom moo ci gën.
Inna Allaha balighu amrih qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra.
Noonu lañ koy boole. Kon mooy bés bi gën ci at mi, doon bés bu màgg ci jullit bi, doon bés bu foor ci jullit bi, benn yoon la ci at mi.
Mu ne yéen ujaaj yi, léegi nag jóge na ci imaan, mu ñëw ci tomb bu mujjee bi.
Bés boobu mooy ndaje bi nga xam ne moom la jullit di daje ci bés boobu, ci place boobu di Arafa, boole ko ci bés bi.
Mu ne amal islaam, islaam nag nee na faqad fassarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ko jàngale ci xadis boobu ba tey.
Mu nekk bés boo xam ne bésu njort la, bésu yaakaar nangu ñaan la, bésu toroxlu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, bésu suufeel sa bopp, bésu diis say soxla.
Mu ne al islaamu, islaam daal mooy nga seede ne laa ilaha illa allah ak muhammadun rasulullah, ngay taxawee julli, di joxe azaka, di woor weeru koor, di aji Màkka ci soo ko mënee.
Ci xadisu Jaabir bi ñëw di jàngale wàllu aj Màkka, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam ci bésu Arafa ginnaaw tàkkusaan ba jant bi so dafa talal ay loxoom di ñaan, di ñaan ñaan yoo xam ne yu yéeme la. Kon bésu ñaan, bés bu ñuy yaakaar dañ ciy nangu ñaan.
Laa ilaha illallah nag mu ne dafay làmboo nga xam ne jaamu dëgg-dëgg ci Yàlla rek lañ koy jëmale, deesu ko jëmale ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Moo tax Ibnu Abdul Bar mu ne ñaanu bésu Arafa lu gën a bëri dañ koy nangu, moom da cee dogu. Ñaanu bésu Arafa nee na lu gën a bëri dañ koy nangu. Cheikh al Islam Taymi rahimahullah mu ne image u nit ñi buñ nekkee Arafa ci suba si ci yoor yoor bi, nee na boo koy xool, nee na lu nit mënta misaal, nit mënta wax ci ay kàddu la, nit mënu ko wax ci ay kàddu bésu Arafa.
Donte ab malaaka nga, Jibril lu muy foor foor, kenn du ko jaamu, kenn du ko ñaan. Yonent yi ak nit ñu baax ñi, luñ leen bëgg bëgg bëgg, kenn du leen ñaan.
Nee na nit ñi ci yoor yoor googu ñu nekk Arafa, nit mënul melal bés boobu, image boobu nit mënu ko wax, lu waay mën a wax mënu ko wax ci ay kàddu, kenn mënu ko wax.
Yàlla subhanahu wa taala moo ne yéen nit ñi jaamu leen seen boroom, kon seen boroom ngeen war a jaamu.
Nee na jullit ñi doon gis seen ngëm Yàlla, dañ koy gis ci bërëb bi, gis Yërmande Yàlla, gis leer, gis ak dogu, gis li nga xam ne mooy jeex ci diine ak jeex ci Yàlla subhanahu wa taala.
Mu dellu newaat: fala tad'u ma Allahi ilahan axara fa takuna min al mu'azzabin. Nee na boo jaamoo beneen Yàlla, nga jël leneen def ko Yàlla ku dul Yàlla, nee na yow da ngay bokk ci ñi ñuy mbugal, Yàlla da lay mbugal.
Nee na kenn mënu ko wasf, kenn mënu ko taabir, kenn mënu ko melal. Mbokk yi, ñaan bi gën mooy ñaan bi ñuy ñaan bésu Arafa. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na xayru du'a du'a yawm Arafa, ñaan bi gën mooy ñaan bi ñuy ñaan bésu Arafa.
Moo tax Yàlla ne yéen waa ahlul kitaab, ñëw leen ci kàddu goo xam ne, ñëw leen ci diine joo xam ne ñoo ciy bokk yem képp, dañuy jaamu Yàlla, duñ ko bokkaale kenn.
Mu ne te li gën li ma wax maag yonent yi, kàddu gi gën gi ñu wax mooy laa ilaha illa allah, baatu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa ala kulli shay'in Qadir.
Ndax ñoom ca loolee lañu nekk di bokkaale Yàlla, di indi yeneen Yàlla di ko dendaleek Yàlla.
Amul benn Yàlla yi dëgg dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy borom nguur, nguur goo xam ne amul fu mu tàmbali, amul fu mu jeexee, nguur goo xam ne amul opposant, nguur goo xam ne amul menace, nguur goo xam ne kenn mënu ko coup d'état, nguur goo xam ne bu jeexee dafay sax dàkk.
Yàlla nag ne yonent bi nee leen kaay leen ci genn jaamu, kaay leen ci Yàlla képp mi ñu war a jaamu, te kenn bañ a topp yeneen Yàlla.
Lahul mulk wa lahul hamd, Yàlla mooy ki gën a yellu ñu sant ko.
Nee na nag suñu dëddoo lànk nekk ca leneen loo xam ne bokkaale la, yéen moom bu leen leen topp, fa qulu shahadu bi anna muslimun.
Ku ñuy sant Yàlla moo gën a yellu ñu sant ko, waaye sant gi ñuy sant Yàlla, sant googu mooy gi gën
Mu ne yéen jullit ñi, nee na ki nga xam ne dafa am tawxiid, ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla rek, nee na kooku nit ku yëkkati lay doon, ku yëkkati ku lay doon, ndax du toroxlul lu dul Yàlla.
mboolem sant gu ñuy sant keneen. Lahul mulk wal hamd wa ala kulli shay'in Qadir. Yàlla mooy ki mën lépp, tëlewul dara moom borom bi subhanahu wa taala. Amul loo xam ne lu impossible la ci Yàlla. Mu ne baat boobu mooy bi gën bi ma wax maag yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon. Mbokk yi, bésu Arafa mooy bés bi ëpp bi Yàlla di goreel ay jaam safara di leen fa génne, ndax jëmmi bés bi ak foraayu bés bi ak màggaayu bés bi Yàlla di libéré ay jaam ñuy génn safara di dem ajana.
Ndax toroxlul Yàlla daf lay yëkkati, waaye toroxlul ab mbindaafon daf lay suufeel. Moo tax Yàlla ne su ma bëggee teggil la lor, kenn mënula koo teg, waaye su ma la bëggalee yiw, yiw woowu kenn mënu koo delloo.
Amul bés bu toll ni bés bu ko Yàlla di def lu toll ni bésu Arafa amul. Yàlla day jël malaaka yi woo leen ñu puukarewu, daa di wàcc ba jege ne malaaka yi xool leen sama
Kon Yàlla mooy ki nga xam ne lim bëgg ci yow loolu rek kay am, waaye keneen lu mu bëgg ci yow ak lu mu xër-xër mënu koo amal. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibadih wa huwa alghafuru rahim. Mu ne nag seede bi ñuy seede ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, Yàlla moo ko yónni, loolu seede googu ngir mu wér day laaj nga topp ko ci ay santaaneem, dëggal ko ci lépp lu mu xabaare, waaye di dox ci yoonam, jël yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp looy jaamoo Yàlla nga xool ndax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi, bu ko indee nga jël, bu ko indiwul nga bàyyi. Loolu mooy ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moo tax Yàlla ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim walladina yattabi'una arrasula annabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi. Kon yonent bi danga koy gëm, wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura alladi unzila ma'a, daal di koy topp, ànd ak moom, dimbale ko, yem ci yoonam. Nee na ulaika humul muflixuun, ñooñ ñooy ñi texe. Mu dellu indiwaat aaya borom bi subhanahu wa taala ne lépp lu ngeen xëccoo delloo leen ko ci Yàlla ko yonenteem, ndeem gëm Yàlla nekk na ci yéen. Moo tax ki gëm Yàlla ci ñaar yi lay attewoo, ci li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir dhalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day bu fekkee ne danga jàpp ci risalaam, jàpp ci wooteem, jàpp ci lim jàngale, nee na bu boobaa wuute gi am ci diggante aw xeetam day néew. Ndax su fekkee ne ñii dañoo jàpp ci njàngale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am ñeneen ñu jàpp ne yeneen mën nañ caa sukkandiku ngir jaamu Yàlla, su boobaa wuute day am. Moo tax bennook xeet wi seen ànd mu ngi tënku rek ci topp njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee naanu waaye doon benn. Waaye mu ne su fekkee dañoo wuute topp ay bidaa, su boobaa kenn ku nekk da ngay dem ca sa naanuwaay. Su boobaa ñii di jëfee alquran ak sunna, ñii di jëfee yeneeni mbir, nee na su boobaa xol yi dafay tàqaliko, wuute dafay am. Waaye bu ñëpp bokkee jubluwaay, bokk ki ñuy topp muy kenn, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon lépp dafay doon benn. Nee na nag ponkum ñaareel bi ci ponk lislaam mooy taxawee julli. Nga xam ne julli diggante nit ki la ak boroomam.
Waaye tamit dafay waral bu ñuy julli mbooloo nit ñi di bëggante, di ànd, di xamante, di miinante, di dimbalante. Mu ne ponk bi nga xam ne nag topp na ci mooy joxe azaka, mooy génne lenn ci sa alal nga xam ne sharia moo koy fixé ne lii ngay génnee, su ko defee nga jëmale ko ci ñi ko aajowoo. Loolu Yàlla moo ko santaane. Mu ne yonent bi xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim inna sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal aamilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kon gis nga ñooñi yeyoo azaka mooy ñi nga xam ne dañ ko aajowoo te lislaam tudd leen, ñuy juróom ñett. Mu ne bu ñeenteel bi ci ponk yi mooy weeru woor, weeru koor. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy santaane. Nee na ponk bu juróomeel bi nag mooy lii ngeen nekk di def nii, te mooy joxe aj bii nga xam ne daf lay fàttali àllaxira. Xoolal ñi nga xam ne ñoo nekk ci Arafa, ñoom ñëpp di sol yu weex, ñoom ñëpp di yaakaar, ñoom ñëpp taxaw ci benn barab. Loolu di leen fàttali ëllëg yowmal qiyaam ne ñëpp dinañu taxaw ci benn barab, yaakaar kenn képp. Foofu amul leneen loo fay xaar wala keneen koy yaakaar mu dimbale la ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ñi ñëw aj si it boo xoolee ñoom ñëpp dañu ñëw ci benn barab, Yàlla képp moo leen fa yóbbu. Loolu nee na aj daf koy jàngale, day jàngale organisation, day jàngale dimbalante, day jàngale jox leele ñam, day jàngale jël sa waxtu di ko def ci liy jëriñ képp. Gis nga ñi nekk Arafa yendoo jaamu Yàlla, di ñaan, di zikr, di jàng alquran. Loolu moom la tudd foofu ne wa atimmul hajja wal umrata lillah. Mu ne nag yéen ujaaj yi, léegi mu ngi jeexal, mu ne yal na Yàlla nangu seen aj, jéggal leen seeni bakkaar. Mu daadi ñaanal état wu Arabie Saoudite ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko saa su nekk, ñuy gën a teg ujaaj yi ci ay conditions, gën a yaatal liggéey bi, gën koo xereñe. Nee na loolu boo gisee aj gi mën a am, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp joxe seen aj, ay coono yu baree bari la yoo xam ne état wu Arabie Saoudite taxaw na ci. Mu ne nag loolu dafay laaj yéen ujaaj yi saa su nekk ngeen di topp recommandation yi nga xam ne ñi organiser aj bi ñu ngi leen koy jox, fuñ leen jaar loo ngeen jaar fa, luñ leen def loo ngeen def ko, dana tax ñëpp am jàmm, ñëpp aj delluwaat ci jàmm. Mu ne nag yéen ujaaj yi, ci barab bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon, daa di xutba, daa di julli tisbaar ak tàkkusaan, daa di koy boole wàññi ko ba mu nekk fa ba jant ba soo ci Arafa, daa di fay jóge dem Muzdalifa, daa di fay julli timis ak gee boole ba pare wàññi gee, julli ko ñaari rakka, fanaan ci Muzdalifa ba fajar, lépp rek mu toog di tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala ba jant bi di waaja génn, mu daa di fay jóge daa di dem Mina, sànni jamra ya, daa di rendi hëddiyam, daa di watu, tàmbali nag taxallul, mooy lenn ci li nga xam ne tere woon nañ ko ujaaj yi, mu daal di dagan ci ñoom, lu mel ni dagg seeni wee, lu mel ni parfum, lu mel ni xeet yooyu. Nee na nag bu ñu fa jógee kuma di dem tawaaful ifaada, mooy tawaaf bi nga xam ne ginnaaw tabaski lañ koy def, bu ñu tabaskee ba pare rendi seen hadiye yi. Ñu bari tamit ci organisation aj bi xëy na dañ koy mujjee, waaye ku ko def ni suba ginnaaw taxallul, loolu lu baax la, moo gën. Waaye bu fekkee xat-xat la ak mënees na xaar ba jóge Mina sànni jamra yi ba pare dooga dem def tawaaful ifaada, donte njëkke ko nag moo gën, waaye bu fekkee day xat teel ko def moo gën, waaye mujjee ko it du aay.
Léegi nag mu ne ginnaaw loolu nee na seen bis bi bis bu màgg la, Yàlla da ciy goreel ay jaam, muy bisu Arafa. Yàlla dafay jege, waxoon nañ ko sànq, suñu boroom ca kaw la nekk, waaye bisu Arafa dafay jege ay jaamam, naan malaaka yi xool leen, ñii day gis ngeen lii ak seen mbooloo mi, daa di leen jéggal, daa di leen baal, jéggal leen seeni bàkkaar. Ci nii la jeexalee xutbaam, daa di nag ñaan ne Yàlla ñu ngi ñaan nga jéggal ñu suñuy bàkkaar, nga yombalal ñu suñuy mbir, nga yewenal ñu, baaxalal ñu suñuy njaboot, waaye nga tàbbil ñu aljanna, nga muccal ñu ci safara. Yàlla nangul ñu suñu aj ak suñuy mboolem topp yi nga xam ne ñu ngi la koy topp, waaye ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci saxal ñu ci dala jaamu ak di ko rafetal. Ci la ñaanalee nag jullit ñi, nee na Yàlla ñu ngi ñaan nga defar situation jullit ñi, daa di leen baaxal, waaye daa di leen di jàmmal, moo xam fu mën a nekk ci àdduna bi. Mu ne nga bennale xolu jullit ñi, nga def bëggante seen biir. Mu daal di nag ñaanal suñu mbokk yi ca Palestine, boole ko ak xol bu tooy. Ku ko dégg rek xam ne am na yëg-yëg bu rëy bu mu yëg. Ñaanal waa Palestine, ñaanal leen Yàlla teggil leen xiif wa, waaye delloo leen ci seeni réew yi nga xam ne ak seeni kër yi nga xam dañ leen fa génne. Tiit ak ragal ak insécurité ba ñu am boobu, yal na leen Yàlla delloo seenuk dal, Yàlla muccal leen ci seeni noon. Mu ne nag mu ngi mujjee di ñaan Yàlla baaxal njiitu jullit ñépp, daal di leen defal tawfiq ba nga xam ne luy jur ragal Yàlla ak luy jur njub ci loolu la ñuy nekk. Mu daal di ñaanal xaadimul xaramayn sharifayn al malik Salman ibn Abdul Aziz al Saoud, ne yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla teg ko ci yoonu alhuda at tuqa, yoonu njub ak yoonu ragal Yàlla. Ñaanal ki nga xam ne moom moo toftalu ci moom di al amir Muhammad ibn Salman, ñaanal leen ne li ñuy defal jullit ñi Yàlla na ko Yàlla nangu. Daa di mujjee nag ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyil amin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lii mooy xutba Arafa ren ji di atum 1446, 1446 ci bisu Arafa. Kon bu fekkee ne amul lenn loo xam ne war nañ ko ci dolli, lii moo nekkoon xutba Arafa tey, tukkee woon ci al-Cheikh al Docteur Salih ibn Humayd, imam wa xatib al Masjid al Haram.
Aywa ustaaz, jazakallahu xayran, Yàlla borom bi fay yiw. Yaakaar naa mbokk yi ñëpp ñoo ko déggandoo xutba bu am solo bi lool nga xamante ne ak docteur Salih Ibnu Humayd def na ko ci xutba Arafa di tey ji di jeudi le 5 juin 2025. Kon di jaajëfal ustaaz Muhammad Ba, ñaan borom subhanahu wa taala fay ko yiw ci xutba bi nga xamante ne moom la ñu defal fii, nga xamante ne cheikh bi dafa tàmbalee ci dénk jullit ñi li nga xamante ne moom mooy ragal borom subhanahu wa taala. Ginnaaw gi mu wax ci wàccuwaay yi nga xamante ne moom la diina am, di maratibu diin, di lislaam, di iman, di ihsaan, xamante ne ustaaz leeral na ko. Kon mbokk yi ñëpp ñoo ko déggandoo xutba bu am solo bi lool sax, loo xamante ne képp koo xamante ne dégg na ko ci ñun war na ci mën a jëlee ay njàngat yu bari lool. Ginnaaw gi cheikh bi daanelee ci ñaanal jullit ñi, ñaanal waa Palestine, ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo jiite fële ca Arabie Saoudite. Kon lii moo nekkoon xutba Arafa tey ji, Xamante ne Ustaaz Muhammad Ba leeral na ko, yàlla na ko borom bi fay yiw, sàmm ko. Kon mbokki, Ustaaz, li moo nekkoon xutba bi. Kon mbokk yi, li moo nekkoon xutba bi, te yaakaar naa leer na nañ vi waxtu bi xoj nañu, heure julli jot na. Kon nañu yamandi fi incha Allah ba ñu julli ba pare ñu continuer programme incha Allah. Kon Ustaaz, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla borom bi fay leen yiw. Kon mbokk yi, dañuy pause dem julli ji, ñu ñëwaat incha Allah continuer programme bi.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.